Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak fo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Touré, Touré, ah waaye yow Touré, xanaa koor gee la jàpp.
Waaw, koor gi nag moom nag bàyyi daa.
Yow daal da ngaa làqatu rek tëdd ci kaw ne pat.
Bu ma nekkee ci kaw.
Ah.
Da nga yaakaar ni sax ñëw moom.
Man kay déggatuma la fenn.
Na ngeen def nag?
Ñu ngi sant bu baax.
Na ngeen def coono?
Jàmm, ñu ngi sant. Jàmm rek.
Alhamdulilah, gëj nañoo gis.
Gëj na, ah man kay gisatu ma ne xanaa tukki da ngaa tukki te tàggu woo ma.
Man moom weeru koor man rek damaa ñeme ragal.
Eh yow di sant Yow sama yaay laay jëli.
loolu laa def.
Touré.
Na ngeen def nag, naka xale yi?
Ñu ngi sant.
Naka mbay?
Mbay ngi fi rek, mbay ngi fi rek di ma sonn.
Dina Mbay moom sa waay la daal.
Mbay. Mbay kay. Ay mbay doy na waar. Jàmm rek Touré.
Dama doon dem fii rek ci takku Dame Diop.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, moom mooy maye doom.
Waaw, waaw.
Moom mooy maye doom bi, fa laa bëggoon yegg.
Dëgg la kay, man xam naa ci kanam tuuti rek ma yegg ndokkeel leen.
Waaw, dana ci baax, dina ci baax, dina ci baax, dina ci baax. Soo ko waajee rek doo ko def.
Déedéet, wallaay dëgg la.
Fa laa bëggoon dem.
Dëgg la kay.
Fa laa bëggoon dem.
Touré.
Waaw.
Waaw, ma ne.
Ah.
Man keroog da nga doon wax ak man téléphone.
Waaw, waaw.
Waaw, waaye li nga doon wax dégguma ci dara, fa ma nekkoon a am coow. Xam nga jigéen ñi rek bu ñu dajaloo ñun.
Ay yow yaa
Boobu ba tey nag gisuma la, maanaam Touré bu ma ko gisee dina ma expliquer li ma doon wax, man xaw ma ci dara de.
Xam nga yow.
Waaw.
Sa kër gi dina toj doo ko yëg.
Nga ne la.
Yow kër gi tàkk.
Waxoo jàmm di yow.
Asulaw Asulaw moo ne Oustaz Touré daf la doon jëw.
Laa ilaa.
Laaj ma jëw bi lan la.
Luy jëw ba?
La ma doon wax ak yow ne la tu Oustaz géwél, loolu da la ko wax.
Man dégguma sax wax ja. Waa Asulaw bi
Loolu laa la doon nettali.
Dégguma ci dara, naanew ma ko ndax xawma lu xew.
Ma topp kaa bi, topp kaa bi, xale du ma tiiñal nag, du ma ko du nangu. Topp kaa bi ñëw, ndekete tukki na, du yëngu ko.
Man daal dama dégg bruit ci guddi bi, ma dégluwaat dégguma, xaw ma lan la. Koo xam ne amul kilifa.
Boobu nga waroon xëy rek jëli cin. Bu may ñëwati.
Waaye xam nga ne man damay naan alhamdulilahi rabbil alamin, tukki na, na fa toog bu mu ñëwati ci sama kër. Kii war naa dem ci imam ustaas bi daa ko dañ ko doon jëm.
Bon weesuwul loolu. May ñëw di wax ak ñaari rakkam yi, keneen ka ku xaw a ñuul ka, Zeyna.
Waaw.
Ndekete koo raw safara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu ne.
Zeyna.
Ak a bon.
Astafurla, Zeyna mu yaru mii man.
Ak a yées.
Yow waxoo jàmm de.
Dina la nax. Kookoo raw asu. Du génne asu, asu da nga doon ñaan mu génn. Toppale ci Zeyna.
Déedéet, déedéet.
Man ñii xaw ma kuy seen yaay, waaye jàngul leen lu baax nag. Bu dee lii la ñu nàmp de.
Ah, man nag man jaaxle.
Bu dee ñii lii la ñu nàmp, man ku xees ki sax léegi dama ko xaw a ragal de. Xam nga dama ko rusoon. Ndax dama ne dañ koo nàmp, ñoom ñëpp ko nàmp de. Bon bon la rek.
Déedéet, waaye li ne ci Astu Lawbe moo nekkul ci kuy dox. Astu Lawbe ñii, man dama ne ñii est-ce que ñoo bokk Xale bi yées bu mu yées.
Waaye yaa faatu.
War naa dem fi naan kii da nga doon
Yaa faatu, Zeyna jàngal Astu Lawbe. Xanaa mbir mi feeñ.
Waaye Touré, bàyyi li ngay wax.
Waaw, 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 baax na. Sa bët dina ñëw.
Man.
Dalay bett.
Keroog laa leen di génne nag sax fa benn yoon. Man
Kii dem na ba naan man maa tay te jël sa làmmiñ.
Kan?
Waaye nee na ma sax fi see.
Kan?
Xale bi.
Zeyna.
Fi see. Touré fi see ma doon tonton.
Zeyna nga wax.
Waaye yow tam keroog bu ma amul woon lu ma seet.
Kan? Déedéet.
Salaamaaleykum soxna Ndeye Fatou, na nga def? Yow di nga xam ne ko ëpp li mbokk mënoo kaa jëw. Ah, yabaate.
Lan moo xew?
Ah, di wër di taxawaalu fu mu nekk mu taxaw fa naan oustaz géwël la. Bu dëgg la, géwël ci ndey, géwël ci baay. Yow léegi lan la? Géwël laa, léegi lan la? Ah.
Kon nag moo ko dara newu ci, man waxuma ne waxuma ci dara rek. Yow ko yaa ngi gis sa bopp ba ci xuloo.
Yaa nekk ci kër gi, ku ne nga taxaw di ma jëw naan naa géwël la ak du géwël. Sa yoon nekkul ci man. Géwël la. Kër
Dimbali de, weeru koor wu sell wii. Bu def nii.
Xam xam.
Oustaz, yow tam bul def nii yow tamit.
Yow bëgg a jot sama tàngaay yaram.
Yow li ñàkk fayda la.
Ilaha illallah.
Oustaz taxaw naan xam ci ëtt bii ñàkk fayda la.
Oustaz, yow bul def nii waay.
Yow mii war di taxawaay.
Yow li la suturaal moo raw loolu nga wax.
Ay déedéet yow.
Ndax doon géwél du dara, dara newu ci.
Yow
waaye lañ la suturaal mooy sax yow oustaz ba ngay
Ma ne nit seytaane laa wax.
Waay yow ndox yi ngay tuuraate nii la.
Yow nit seytaan.
Yaa gis. Déet déet déet, yaa faatu, yaa gis.
Man kii nit seytaane laa
Waay yow, waay kii lu ko dal yow mu mel ni koy say nii.
Yaa faatu, ba tey maa ngi calmé sama bopp.
Gis nga bu ma la rusul woon.
Dimbali ma.
Ah déet déet, munu maa
Déedéet, parce que kii moom àndatul ak sago. Dama la ñaan ngir Yàlla, yow dama rek.
Yaa faatu, toogal.
Déet, du ma toog.
Yaa faatu, toogal.
Du ma toog, nga tëj sama kër gi.
Kii ma lay rey.
may toog Waay yow. Du ma toog, du ma toog, du ma toog.
Kii buy toog ma lay rey, loo may def?
Yow xam nga li la may sens.
Lan moo may nga wax ma may sens.
Yow bu yebaate Sa kanam gi ngay.
Lan moo ma may sens?
Ngay ñu ne dugubu suuna.
Lu ma may sens?
Ah, dugubu suuna sax la tane.
Ñàkk fulla.
Bopp bi ni xaalu malon. Yow ku yebaate nga.
Ah.
Ah.
Gis nga Oustaz, yow nii nga mel ndakate.
Man lu ko raw nga ci man.
Sa mère baaxul.
Gis nga kii, gis nga kii toog ci digg kër gi di ma jëw.
Waaye yéen tamit, sama kër gi wutuma ko woon pour lii, weeru koor wu sell wii. Oustaz, bu ma la ñaanee nga bàyyi. Waaye di këpp ay ndox ni di këpp.
Wat naa ne ko si moo li nga ma ñaan moo tax ma bàyyi. Waaye gis nga bu dul woon ak yow, boo fi neen woon ay sukku saxee laa koy dóor yoo xam ne yu ma làq. Maaraw panim sa yow laa si rus. Waaye gis nga bu ma la si rusul woon soxna si kii, dinaa ko dóor ay jakka sukk yoo xamante ne si àdduna yu ma làq. Man yu ma làq, man ay sak ay jakka sukk yu ma làq man.
Oustaz, kenn xamul la xeex. Ay waay dimbali ma.
waaye kii Kii xamul kum tooñ. Kii la panim sa daan def ay mbokkam, lu ko raw laa koy def. Waaw.
Ay man sama kër gi lu fi nekk.
Man nag Maa ngi ci biir.
Baax na, billaay dama la ko ñaan, yeggal ci biir rek.
Baax na.
La ilaha illallah. Ay waay man sama wiir ba dagg naa ko. Su ma yëgoon sax bàyyi Touré mii mu dem. Touré kaay, coow lii lépp am na fii. Ma kii di sakka sukkee sakk yu kenn xamul lii lan la nii. Waaw, man sama kër gi mbaa jàmm ngi fi.
Kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak foo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli kër Mère Ndeye Fatou.
Alhamdulillahi.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci Alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golfu, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52 ak soxna Aïssatou Penda Diop. Lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
من الكدار.